Utali Touba, fekk fa Papa Balla Gueye ci nag immeuble boo xam si dafa daanu. Loolu nag xew tey ji ci ngoon ba lu gàtt gàtt ñeenti doomu aadama yoo xam si génne nañ leen fa, daal di cay faatu. Moomu le mbir jombul kon dinañ ci dellu si waat laata ñuy yëkkati bile jotaayu xibaar. Papa Balla Gueye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou Seck.
Immeuble bi daanu foofu ca Touba, am nañu ca faatu.
Waaw, comme ni nga ko waxee, noonu la demee. Immeuble bi nga xamante ni mu ngi nekkoon en construction, muy R+3 bi nga xamante ne moom lañ doon taxawal fii ci fi ñu naan Corniche Belel. Lim gi sax jot na yokku, ndax ñaar lañu woon ci daanaka diggante 6 waxtu ak léegi, waaye jamono ji nemmeeku nañ ne am na ñeenti nit ñoo xam ne jot nañu fee ñàkk seen bakkan, ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy élément sapeur pompier yi daal leen di génne, yóbbu seen corps fa ca nga fa nga xamante ne moom mooy morgue bu hôpital Matlaboul Fawzeyni. Muy bilan provisoire goo xamante ne nag moom la ñu amagum, di xaarandi kilifa yi gannaaw bi nga xamante ne autorité locale yeeg ñii di administrative yi, muy préfet yi, moom mu ngi fi depuis ci ngoon ba léegi, nga xamante ne ñu ngi wéyal di def recherche yi ngir fexe sauver yeneen ci ay bakkan, comme ni ñu ko jot a nemmee ko, ndax ci xibaar yi ñu taataan am na lu mu bon bon 7 ci nit ñoo xamante ne ay gaañu gaañu lañ ci am, ñu jot leen rawale. Loolee daal la ñu fi nemmeekoogum, di xaarandi itam opération yi nga xam ne moom la ñuy wéyal boobaak léegi, ànd ceeg sapeur pompier nga xamante ne jot nañu am renfort ak waa Touba ca kanam nga xamante ne boobaak léegi ñu ngi leen doon jàppale ci mbir yi ngir xool mbir yi naka lay tëddee. Ba léegi daal, comme niñ ko mën a xamle, diggante 3 waxtu ba tey ji ñu ngi wéyal seet yi ngir xool ndax daañu gis koo xamante ne des nag bakkan wala ñàkk na bakkanam ci li nga xam ne moom mooy xew-xew bi am fii ci diwaanu Touba, fi ñu naan Corniche Belel. Serigne Saliou Seck.
Jërëjëf Papa Balla Gueye dina toppal boobule xibaar gi. Immeuble bu daanoo kon foofee ca Touba ba am ñeent ñoo xam si wàññi nañ leen ci, ñu daal di ci ñàkk seen bakkan. Nit yi ngànnaayu di defkat yi ñaawteef ñu duppe leen ay jihadiste way di wane seen doole ci dendu Afrique, jege lool nag fi mu toll nii Sénégal. Congu gi nu ci mujj dégg mi ngi amee digganteem ak Kidira bi nekk ci Sénégal 200 kilomètres, yamo itam ak waxtu woo xam si l'armée ba moo ngi ca pegg boobee, rawatina waa zone militaire numéro 4, gannaaw patrouille yoo xam si ñu ngi ko fay amal. Mohamed Diop.
Bés bu set menace bi di gën a jege ci réewum Sénégal. Bi mujj moom mooy bi am 24 ci weeru mai ci réewum Mali, tollu digganteeg frontière bu Sénégal 200 kilomètre dong. Ay nit yori ngànnaay bokk ci groupe de soutien à l'islam et aux musulmans di JNIM, ñoom ñoo attaqué benn dépôt bu entreprise chinoise bi di Covec diggante Tringa ak Marena ci zone bu Yélimane. Ba tax na mbir mi nu mel tiital bu baax a baax ñi nga xamee ñooy yeewoo Sénégal, rawatina ñi nekk ci penku réew mi. Ab rapport bu mujj bu institut Timbuktu mu ngi doon sax artu di fësal ne JNIM daanaka ci zone boobee moo ngi fa fës lool, ndax am na base logistique ca diwaan bu Kaay. Rapport bi nu mel nag moo ngi doon sàkku ci kilifay Sénégal ñu lëkkaloo kilifay Mali ak Mauritanie ci wàllum sécurité ngir mën a fànq menace bi nu mel. Coopération bi nu mel sax daanaka mu ngi tàmbalee dox, ndax am na ay patrouille conjointe diggante forces armées maliennes ak mauritaniennes ànd kook yu Sénégal ca penku réew mi. Ba tey ci zone militaire numéro 4 tamit, patrouille yi ñoo ngi wéy bés bu set. Ci patrouille yu nu mel sax am na ay site d'orpaillage yu baree bari yoo xam ne jot nañ leen a tas, nangu fa matériel bu baree bari. Ay patrouille yoo xam ne dinañ fa am matériel bu ñuy nangu, waaye tamit dinañ fa collecter bu baax a baax renseignement ngir fexe benn jihadiste du dugg ci biir réew mi. Sénégal di waajal boppam bu baax a baax ci fi nga xamee moom mooy penkom, fekk ca jamono jooja ca soowu Mali attaque jihadiste yi di mel ni tuleeg Male.
Jaajëf Mohamed Diop. Ñu wax kon ci xëccoo yi nga xam si nag mi ngi am fële ca Malika ak nag regroupement bi duppee seen bopp collectif Cité Abdoulaye Thiaw. Ñoom nag génnoon tey ji doon ñaxtu. Li ko sabab moo di ñu daal leen di jox ay kayit yoo xam ne nag dinañ gën a mën a amal taxawaay bu am solo. Ñu nag loolee kilifa yi falu yees ñoo leen ko diggoon ba tàmbali ñoon ca dox ay jéego, waaye dafa mel ni dañoo taxaw temm te xamuñu lu ko sabab. Seen toogaan boobee.
Nag dañ ko mujjee tas ak ay gaz lacrymogène. Ki nga xam si nag moo sàlloo seen kàddu, Abdoulaye Sow lañ ciy teewloo Aminata Ba.
Dañoo daje woon pour def réunion d'information. Président Diomaye daf ñu joxoon këyit boole ñoog ministre budget des finances ak bu urbanisme. Premier ministre Ousmane Sonko jox ñu document confidentiel, moo tax mënuñu kaa génnee. Boole ñoog Cheikh Diba, mu ne nañ ñu régulariser. Moment boobu noonu ci la ñu directeur impôt et domaine tontu, mu ngi ñu tontu le 2 avril. Mu ne ñu nañ dem DSCOS pour quitus. Bi ñu fa demee, colonel bi ne mënuñu jox quitus. Chaque jour dama koy wax, DSCOS mënuñu jox quitus parce que ñun régulariser guñ ñu. Nañu régulariser ba pare. Ku amul kayit nan lañ koy joxee quitus? Lii du kayitu dara, ay affaire de daw deuxième la. Kilifa du daw deuxième, na wax li am. Directeur impôt et domaine Abdou Ñing moo ñu ko jox, ne nañ dem ñu jox ñu quitus, te des parcellaires la ci def. Ñun yoruñu ay parcellaires, ay assiette lañ fa dugal. Parcellaire ay problème la fi indi, ñii dañuy am, ñii duñu am. Deuxièmement bi mooy Ablaye Diouf. Moment bi ñu demee ci colonel bi, colonel bi xamal ñu ne moom commission bi du ci bopp du ci génn, du mooy décider. Ci la Ablaye Diouf génn, mooy directeur général urbanisme. Le 13 mai mu jox ñu lettre bii. Moom li mu wax lu yenu maanaal, mu ne ñu xaar leen ñu réviser PID bi, ñu dugal seen plan yi ngeen demandé woon, nañ ko valider de accompagnement. Suñu yeewoo gis état bu Sénégal defaat communiqué, def ko journal officiel le 25 bi passé, xamal nit ñi ne dañuy def lu ñu daan commodo in commodo enquête pour que dañuy defaraat PID bi. Am nañu droit woowaat suñu mbooloo fi ñu daan daje. Ñun nag li ñuy demandé état bi pour li amoon bañ a amaat, PID génn duñ ci gis suñu bopp. Loolu la ñuy alerté nii. Xuloo wuñu, xeexuñu, door nañu ay lacrymogène, mais ay kilifa lañ, déplacé wuñu nañ génn zone bi dem ci beneen zone. 5 ans ngi nii ñu nekk fii ci collectif Ablaye Thiaw bi, kenn mosu ñoo dóor lacrymogène, musta am. C'est la première fois ba am nañ ci sax ay blessé.
Borom dëru yi, borom moto yi, képp ku ci daw te mooy kayit wala numéro, fi mu toll nii di nga ko diggaaleek takk der yi. App bi ñu leen yokkaloon 3 weer njëkk, ñu dolli laat leen ca 2 weer. Lépp jeex na ni ki tey ji, waaye nag utum kayit yi day wëy. Su ko defee bu ñu demee ci service des mines yi ñu mën a fay. Ñi nga xam si nag jotoon nañoo joxe ay kayit ba noppi, mën nañ leen a jox fi mu toll kayit goo xam ni dinañ ca mën a daw laata ñuy yore lépp li nga xam si moom la ñu war a sàlloo. Tax nag ki jiite dëru cag-cag yi di woo ay naataangoom ñu sàlloo ak yoon. Seydina Leen Fall la ñuy teewloog RFM.
Ginnaaw bu ñu rafetloo initiative bi nga xam ni son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko, mu ànd seeg premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement wu Sénégal bi yëpp, vraiment ñu am contentement ak mbégte ci li nga xam ni ñoom defoon nañ ko, muy may ñu immatriculation gratuite pour képp koo xam ne yaa ngi dawal deux roues fii Sénégal, parce que dina tax ñun acteurs yi nga xam dañ ci nekk di liggéey ñu mën ñu sécuriser suñu secteur bi. Population bi aussi dinañ gën a mën a am si ñun confiance pour duñu yónni, pour duñu wóolu. Looloo tax initiative bi gouvernement bi jël ñu rafetlu ko lool, parce que dina tax ñu xam kan mooy kan. Bi ñuy demee nag ministère, toog nañu ak suñu ministre tutelle Yankhoba Diémé ak équipe am yëpp, parce que avant ñuy commencer ñun la ñu woo, ñu dem toog waxtaan ak ñoom. Bi 3 mois yi jeexee ñu waat ñu ñaan leen ñu yokkalaat ñu 2 mois, ñu yokkal ñu ko 2 mois yi tey lay jeex bis naka tey ji nga xam mooy dimanche 25 mai 2025. Bi ñuy demee waxtaan ak ñoom, wax nañ ñu wax joo xam ne dal na suñu xel. Ñi nga xam ne nag dañuy jotoon déposé seen dossier, déposé ko ba pare, mais jotuñu woon message parce que dafa amoon lenteur administrative bu ci amoon. Mais ñoom jël nañ ci ay dogal, wax nañ ñu d'ici quelques jours wala quelques semaines dinañ def ay certificat de dépôt pour ñi nga xam déposé nañu, jot nañu seen message. Bu ko defee certificat de dépôt yooyu day nekk sous forme de papier, mu am signature, am cachet, mu mën a remplacer li nga xam ne moom mooy carte grise yi ak plaque d'immatriculation yi, ba keroog yow mi nga xam ne déposé woon nga sa plaque di génn wala sa carte grise. Ñi nga xam ne aussi déposé nañu mais jotaguñu message aussi, ci loolu la ñuy mën a profité wu amaale si certificat de dépôt yi. Bu ko defee ñoom certificat de dépôt yooyu ñu am, service des mines yu nekk si région Sénégal yëpp dañ koy dispenser ñi nga xam ne ñoo nekk sa département ya wala sa région ya. Li xew Dakar moo xew si région yëpp, lenteur administrative foofu la am. Léegi nag ñoom indi nañ si ay solution pour jàppale ñu. Ba léegi nag procédure normale immatriculation yi day continuer, mais nekkatul gratuité, parce que gratuité bi 95 000 nga doon def pour am li nga xam mooy plaque d'immatriculation wala carte grise. État bi ñëw may ñu ko si 28 000 pendant 5 mois. 5 mois yi nag jeex na tey ji nga xam ne mooy dimanche 25 mai 2025.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kaderlo juróomi ministre yi Macky Sall yi nga xam si dañoo war a wuy ji ci kanamu yoon, ñeent ñi jot nañoo jàll. Mansour Faye mi leen juróomeel, suba ci altine ji kon lañ koy xaar ca kanamu commission d'instruction haute cour de justice. Moom mi leen nag ñu daal di koy tudd ci mbirum xaalisu Covid 19 ba Mor fa leeral noppi ngir dem wuy ji ñi nga xam si nag ñoo di ay jege ñaaleem ca Ndar Géej gi nga xam si moom moo fay maire. Nee nan duñu ko seetaan benn yoon ndax dina ànd ak ñoom. Adiba membre la ci comité exécutif bu APR, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Fas yéene gunge ak taxawu suñu camarade, suñu ami, suñu leader Amadou Mansour Faye ci yoon. Donc ñun dañu fas yéene aussi gunge ko si loolu, jàppale ko si loolu. Et je pense que ni problème du si am bu fekkee Mansour Faye rek la. Pourquoi ma wax loolu? Mooy suñu xel dafa dal si Mansour. Yàlla tax amul kenn ku mu fi mën génne rapport ni Mansour Faye épinglé leen ko si ab rapport X ou Y. Il a été toujours clair dans ses démarches. Loolu moom dañ ko koy seedeel. Li si des nag moo ngi si loxo yoon.
Mu ngi ci loxo yoon. Yoon mooy doxal yoon. Yoon aussi mooy rassurer les Sénégalais. Te dañu ñaan Yàlla yoon bi ñu fi teg muy justice bi na nekk une justice forte et indépendante. Loolu mooy rassurer population yi. Donc je pense que ñoom ñoo war a leeral mbir mi. Bu ñu leeralee mbir mi rek, problème du am.
Ñu wax ci dialogue bi nga xam ni njiitu réew mi di président Diomaye Faye moo ko woote 28 ci weeru mai bi lay doon. Loole nag Khalifa Babacar Sall ak waa Taxawu nee nañ dina ca dem wuy ji, gannaaw nag bi nga xamee ni waxtaan nanoo ko ñëpp ñi nga xam ni ñoom la ñu bokkal Taxawu. Tey jii kon la ñu def ab déclaration. Seydina Issa Laye Samb mi maire bu Yoff bokkit ci Taxawu moo liir kayit gi.
Ci 2023 Taxawu Sénégal daj na ci lu mburu dajul ci taal, maanaam tuumaal leen ñu, sikkal leen ñu, xoxatal leen ñu, lottal nañ suñu kuréel bi ñu yor, waaye loolu yëngaluñu. La ñu def mooy demaat waxtaan, waxtaan boo xam ne la mu jur muy ay jongante yu jur jàmm ci réew mi, ndax lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Te ci loolu la ñu xamee Taxawu Sénégal bañ ko soseeg léegi. Ndogal bi ñu jël nag ànd ko suñuy kuréel ci wàllu politique, maanaam yi nga xamante ne ñoo ngànk Taxawu Sénégal ci biir gox-goxaan yi, jàpp nañu ne dañuy jël njëriñu réew mi féetale ko ci kaw, waaye du ñu xool li neex Khalifa Sall def ko déedéet, du ñu xool li neex Massamba wala Mademba ñu def ko déedéet, waaye dañuy xool njëriñu réew mi ak ëllëgu réew mi, yan taxawaay la si Taxawu Sénégal war a am ànd ci ak réew mi pour réewum Sénégal nekk réewum jàmm ak réewum naataange. Ci wàllu boobu nag dañuy leeral ne dem dialogue du baare yëgoo, dem dialogue du fa nga riigu woon ci ngëm-ngëm nga koy soppi déedéet. Dara soppakiwul ci suñu doxalin ci pencoo, ci démocratie ak ci dox jàmm pour réew mi, comme ni ñu ko waxee suñu jël benn kàddu mën a nekk ci jàmm. Waaye dañu jàpp ne bu ñu bëggee tabax am réew, ci xel lañ koy waxtaane, xel mu sell. Bu ñu bëggee defar ab dëkk, ci waxtaan ak pencu ak diisoo. Foofu la jamono toll, loolu la jamono laaj, ndax fitna kenn ñaanul Yàlla mu judd cim réew. Moo tax Taxawu Sénégal ci njëlbeenu tànkam jàmm lay dox, te jàmm lay dox ba incha Allah Yàlla di ko jox nguurum Sénégal. Ci wàllu boobu nag dinañu ànd ak suñuy ñoñ lépp luy jafe-jafe bu askan wi di dund ci dundam bëccëg ak bëccëg, lu askan wi di dund ci wàllu koom, maanaam suñu tissu économique, jafe-jafe ya ca ne, suñu wàllu yoon, maanaam le système judiciaire, ak lépp lu làmboog tolof-tolof yu askan wi di daj. Taxawu Sénégal fas na yéene doon kàddu askan wi ci dialogue boobu, ndax réew mi mën a tegu ci dëgg ak njub.
Parti libéralisme social Sénégal bu Samuel Sarr mi nga xam ne waxtu yi ma ngi ca kaso ba, ñoom it nee nañ dinañ wuy ji bi lépp dialogue waxtaane nag réew mi, waaye itam ngir yoon mën a moom boppam. Waaye nee nañ demuñu fa benn yoon nag ngir dooleel nguur gi fi nekk. Seen bataaxal bi topp ndigi ak Aïssata Sow.
Dialogue politique nekk na lu am solo ci ab gouvernance bu dee ne rek amul benn calcul politique. Loole mooy lu ñuy njëkk a gis ci communiqué bu Parti libéralisme social sénégalais. Boobule parti nga xam ni Samuel Sarr moo ko jiite, nekk ancien ministre ci nguuru Abdoulaye Wade, dinañu kon bokk ci dialogue national bi le. Waaye ñoom ñi nga xam ni ñoo fare ci boobule formation politique xamle nañ ni pare wuñu ngir rek fekki nguur gi. Ñoom ñi le jàpp nañ ni dialogue ab occasion la ngir mën a fàttali urgence jëm ci amal ab justice bi nga xam ni dafa tëddee njaxanaay. Ci lu jëm ci dooleel premier ministre, Parti libéralisme social sénégalais ñi ngi fàttali ni ñoom ñi le duñu mës a nekk ci logique ko jàppale nguur gu yees gile ci lu jëm ci boobule question. Ci fàttali, Samuel Sarr jiite boobule parti mi ngi nekk ci loxo yoon ci lu tollook 6 weer. Moom mi le ñi ngi koy toppee lu jëm ci abus biens sociaux ba tax ñu placé ko ci mandat de dépôt, tax ba ay ñoñam di insister ci lu jëm ci dooleel ab état de droit ci boobule dialogue.
Jaajëf Aïssata Sow. Renaissance républicaine sunu réew bu Abdoulaye Diouf Sarr mi nekkoon ministre ci Macky Sall itam nee nañ dina dem wuy ji ci boobule dialogue. Osez l'avenir bu maître Aïssata Tall Sall ne ñoom demuñu ngir wuy ji boobule dialogue, gannaaw nag wax génne seen bataaxal bi nga xam si kon dal nañ koy génne ni ki tey jii. Waa ONG islamique Jamra ñoom nee na dinañ wuy ji dialogue bi. Noonu itam lañ ko baaxoo def ci ba ñu seen kuréel gi taxaweek léegi. Képp ku mos a wootee waxtaan dem nañ wuy ji ngir nag lu dugal seen loxo ci réew mi. Terewul nag lu aju ci wàllum góor jigéen gi moom, kàddu yi nga xam si ko yore kàddu ko nguur gi dal na ko ci yëkkati ci criminaliser ko doyu leen benn yoon. Tax nag ñu ni ñi ngi woy di taxaw tem boole ci di artu. Mame Matar Gueye la ñuy teewloog RFM.
Ñun Jamra, bañ sosee suñu kuréel bi février 1983 ba léegi, 42 at ci ren di xeex loo xam ne ngor bu ko diine bu ko dañ ci boole taxawaayu lépp loo xam ne luy tabax réew mi jëmale ko kanam te gën a tax doomu réew mi juboo, joxante loxo, di yëkkatindoo, di tegandoo. Alors loolu duñu nangu kenn dem ñu des ginnaaw. Dañ yàgg wax ni Dëkk bi ñun ñëpp a ko bokk te ñoo war a ànd tabaxandoo. Looloo waral nag bi ma président Diomaye Faye yónnee invitation pour ma ñëw ci dialogue bi, amuñu ci benn luñ ci laam-laame, parce que dañu fekk si ci li Jamra yàgg gëm. Maa ngi fàttali auditeurs yi ne suñu première participation à un dialogue national, c'était en 1988 ci nguuru Abdou Diouf. Ñoom ñii nekk au pouvoir tey di dal ci kaw Macky Sall naan ko loolu lay la rek, parce que loolu la nguuru Macky Sall doon wax, y a des choses plus prioritaires que criminaliser ngóor jigéen. Waaw, léegi ñii nekk tey pouvoir di emboucher la même trompette, mais c'est indigne ça. Kon bu ñu nee nañ ko criminaliser, c'est pour que mu am un effet dissuasif, pour que góor jigéen bu jógati di tooñ di nga ne ah attention, je risque 5 ans ba 10 ans, daal di dellu ginnaaw. Nga ne du priorité, c'est une hyper priorité, ndax sénégalais yëpp a mer. Léegi nag nee na waaw, ñu ngi koy étudier di xool, waaye ñun on avertit suñu coalition bi, nous sommes plus d'une vingtaine de cette coalition, on avertit. Xaw ma di ñu ngi koy xool, xaw ma ñu ngi koy étudier, du ñu nangu ngeen bëgg a jël l'idée initiale de la criminalisation xooyal ci ndox mel ni bisaab boo jàpp punir. Waxatul baati criminalisation de, xam naa fi ñu jëm, mais on les attend de pied ferme.
Kaddu yi Mame Matar Gueye bu ONG Jamra. Li ëlëm ñëpp nag moo di Ousmane Sonko taxawaay bi mu ci amaloon bu njëkk ci lu jëm ci criminaliser mbirum góor jigéen yi, ne woon bis bu déggee daal yi dina ca jublu. Waaye nag boobaak léegi daanaka nguur gi dañoo gis ni dañoo wëy di tendeefal lu nekk ci ginnaaw mbir mi ak ban dooleel borom ñaari tur yi am ba daanaka boobaak léegi mënuñoo yegg si fii nii. Laaj boobee la Ibrahima Diame samp.
Mbirum góor jigéen, bu ma Yàlla mayoon ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté. Ñu criminalisé. Bu ma Yàlla dénkoon réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté.
Dige la woon bi mu defoon bi muy wut nguur gi ginnaaw at ba tey criminalisation homosexualité bi ba tey voté guñ ko Assemblée nationale. Loole nag docteur Souleymane Lo, xam-xamam màcc ci mbirum sociologie, xamle ne yëf yi du demee niñ ko foogee woon.
Gouvernement bi nag, suñu gisee taxawaay bi yëpp, yeexaay bi yëpp, moo di dafay jéem a saytu, xool ko ci ban anam la ko war a mën a jëlee jëlin boo xamante ni dina mën a satisfaire ñi mu ko digoon, waaye aussi fexe ba nga xamante ni Sénégal du ci jóge am ay gàllankoor ci mbirum financement koom-koom. Man jàpp naa ni loolu mooy indi yeexantal bi, mais ala kulli alin loi bi moom dinañ ko voté, mais ci yan ñàkk lañ koy voté, loolu kay moom la ñuy xaaraat.
Ndax nag criminaliser lii di kon homosexualité day am conséquence sur le plan international. Loolee du ñàkk ak diggante Sénégal ak yeneen réew yi ci gis-gisu kii di Oumar Seck Ndiaye, waaye moom mu jàpp ne Sénégal moom war na am fulla boppam.
Parce que am na dëkk yoo xam ne tey bu ñu ñëwoon Sénégal criminalisé na, dañ naan waaw, sanction wala waaju suñu dimbal, parce que Sénégal pays homophobe la. Mais pour man loolu question bi, parce que nit mu nekk, dëkk mu nekk, da ngay assumer sa culture. Ñun suñu religion ak suñu gëm-gëm dafa dàq loolu. Donc tey bu ko criminalisé, dafa méngoo suñu aada, dañ koy assumer.
Promesse bi nag njiitalu PASTEF moo ko waxoon ci campagne bi. Ousmane Sonko ne woon ne bu Yàlla defee mu jël nguur gi, lii di homosexualité bokk na ci loi yu njëkk yi muy votelu Assemblée nationale.
Kon sport weekend bi dañ koy doore ak Ligue 1 bi nga xam si ci wàllu football fii ci Sénégal football nañu 25eelu bëccëg gi. Jaraaf bu Dakar nga xam nag ndam la daal di am ci kaw Teungueth FC, daan ko 1-0. Lii tax nag mu daal di jëlaat place am nekk ci boppu classement bi. Malick Daaf ma leen ci tàggat la ñuy teewloo ko Moustapha Fall.
Match bi yombul parce que adversaire bi day jouer maintien, te gis nañ ni adversaire bi moo doon champion daaw, équipe bu baax la, mais Yàlla def nañu dugal nañu but, géré nañ ko. C'est vrai que par moment même reculé nañu, mais quand même on n'a jamais lâché jusqu'à la fin et il y a trois points précieux. Je rends grâce à Dieu et continuer liggéey, incha Allah. Merci beaucoup.
Coach, lan moo déterminant ci match bi? Parce que gis nañ ni match bi yombul woon quand même.
Mooy li ma la wax ci perception ak concentration joueur yi, parce que li ñu leen wax yëpp, ils l'ont fait. Mais comme li may wax rek, football dafa gaaw comme guddeeg bëccëg. Il faut avoir de l'humilité rek, continuer à travailler. Man moom sama wax benn la: Yàlla suñu borom moo yor lépp te Yàlla mooy joxe. Dañuy liggéey nag, li ñu bëgg mooy dem ci cappaandaw li. Nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla gën ñu jàppale, sàmm joueur yi, aar leen ba nga xamante ni li ñu bëgg Yàlla dinañ ko defal, incha Allah.
Teungueth FC mën doon jonganteel nag football nan bu baax, waaye dañoo am lu ñu dese. Loolee sax moo tax ñu ñàkk. Ki ni gisee di ka leen di tàggat boo Saliou Touré ak Moustapha Fall.
Li ñu ciy jàngat mooy bett ñu rek dugal ñu bit boo xamante ne wax dëgg Yàlla, man mi su ma fa nekkoon en tant que défense, xëy na dinaa doon def faute sax, waa ji bañ a jàll ak yooyu. Mais parfois dafay nekk lu lay bett loo xamante peut-être ki ne ci biti mën na ko gën a gis. Et defe naa Jaraaf loolu la fi am. Après mu xaw a am confiance, am benn bal bu mu dóor ci baar bi, jëm pressing. Mais dans le jeu vraiment xale yi football nañu, jéem nañu, essayé nañu, surtout en deuxième mi-temps. Wax dëgg Yàlla am na loo xamante ne am nañ ko sax, mais comme ay xale lañ jot a dugal, mun ñoo négocier ba dugal bal boobu. Donc je pense que loolu moo ñu métti. Équipe bi day football mais du gagné. Def nañ fi aussi benn série boo xam ne quatre matchs yoo xam ne encaissé wuñu. Am nañ ci ñaari victoire, am ci ñaari match nul.
Defe naa loolu baaxoon na, mais dana difficile na, dana métti, mais il faut aussi ñu xam ne football moom, boo waxee aspect physique, mental nga ciy teg. Il faut continuer à discuter pour ñu comprendre que football, il y a des moments difficiles, il faut aussi nga fort mentalement pour mun cee génn. Et je pense que ak nu mu munta doon, équipe bi dañ koy maintenir, te defe naa am nañ ci yàqin.
US Gorée moom, Dakar Sacré-Cœur moo ko daan 2 bal ci dara. Mohamed Diouf sax ñaari but Dakar Sacré-Cœur yëpp moo ko dugal. Hassan Fall moom moo leen di tàggat, ñoom waa Dakar Sacré-Cœur. Ñu teewlu kook Youssouf Bodian.
Sant Yàlla bu baax. Équipe bu mag la ñu doon joué, équipe boo xam ne du perte lu bëri, parce que booy ku nekk liggéey mooy c'est parce que gagné nga le maximum de points possible, surtout ñu fekk ko ci dëkkam. Donc ñu ñoo waroon teey tuuti et puis ñu moytu duel physique yi, parce que tamit ñun boo xoolee xaw nañ tuuti tuuti par rapport ak ñoom, te ñoom souvent sax dal naa leen ñu ngi ci impact bu baax a baax a baax. Ci loolu lañ daal la ñu moytu, duel physique bi la ñu moytu, mais teg bal bi suuf mu gën a gaaw. Donc moo tax tamit ñuy def différence bi tey. Mais tey joué nañ ak équipe Gorée bu mag, équipe Gorée bu costaud, mais gêné nañ leen à partir de la relance ci ginnaaw et surtout tamit travailler les deuxièmes ballons, parce que ils sont forts là-dessus. Donc différence bi foofu lañ ko defee.
Waa US Gorée nag, li tax ñu lajj ci kanamu Dakar Sacré-Cœur bokk na ci ñàkk am taxawaay ba ñu waroon a am ci kanamu équipe bi. Ki ni gisee di ki leen di tàggat, Ali Mal ak Youssouf Bodian.
Damay sant Yàlla parce que xam nga keroog gagné naa, ñu ñëw tey di defuñu loo xam ni mooy suñu mëneel, mooy téye adversaire bi, sonal ko, di dal ci kawam, di def lépp. Mais tey defuñu ko. Xëy na on se voyait trop beau, xëy na seen bopp comme doon nañ Jaraaf xam tamit dana mën a ne jeex na, te alors que wax naa ko man avant may daje Jaraaf, naa leen même match Jaraaf bu ñu ko joué dina desaat ay points yu bëri. Donc il faut tout le temps respecter les adversaires que nous aurons. Donc pour man tamit am na tuuti relâchement, mais xam nga rek boo jàppee ne que championnat bi day yomb, donc pour man xëy na pêché nañu foofu, xëy na tamit mentalement ñun waroon nañ ci gën a mën a agir. Mais lu may wax rek ne lii football la tamit, nañu jàpp ne que Sacré-Cœur tey moo ñu mën mu dóor ñu. Kon donc man dama leen di féliciter.
Yeneen i résultat: AGEL bu Tëngéej dañoo témboo ak HLM bu Dakar, kenn dugalul sa morom dara. AS Pikine moom dafa dóor Casa Sports 2 bal ci dara bi yoo xam si Ibrahima Dieng ak Albert Correa ñoo ko dugal. Sonacos ak Oslo ñoom itam dañoo témboo, kenn dugalul sa morom dara, waaye nag poñ bu baax la ci ñi nga xam si ñoo di waa Sonacos. Ki leen di Saasi Ndaw ma leen di tàggat moo ko wax Idi Wan.
Ñun dañoo amoon li tubaab bi wax fuus, maanaam dañoo amoon yaakaar bu xaw a yàkkeeku ci jeu Diourbel. Dañ ko ragaloon, xale yi dañ ci doon am pression, mais Yàlla baax na, tey vainqueur nañ loolu. Te gis nañ sax ne wax dëgg Yàlla Diourbel waaye ñëw nañu seetaan si ñu te ànd nañu ak ñun, loolu lañ bëggoon. Kon loolu def naa suñu gannaaw la nekk. Kon tey équipe bu ñëw di Diourbel war nañ mën a jëflante ak yow ba en tout cas ba public bi kontaan, parce que aussi ñoom ñoo tax ñi vraiment ñu ree suñu bopp. Kon ñu ngi continuer liggéey bi di góorgóorlu wax dëgg Yàlla pour que équipe bi des Ligue 1. Diourbel ak feneen fu ñu mën dem nañ ko ñefe, incha Allah.
Yeneen i jongante tey jii bu amoon kon, jamono bu Fatick ak Guédiawaye FC, ñoom ñaar ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. Suba kon la ñuy wëyal mbir mi ca stade bu Ngor bu 5 waxtu ci ngoon jotee. US Ouakam dina fa laale ak Walidane bu Thiès. Génération Foot ak Linguère ca stade Lat Dior ba nekkee ca Thiès. 25eelu bëccëg bu Ligue 2 bi, Jàmbaar FC ñoom ñoo daal di daan stade de Mbour 3 bal ci 1. CNEPS daal di nërmeelu ci kanam Étoile Lusitana, 1 bal ci dara la ko dóor. RS Yoff ak AS Saloum tembo, ku nekk dugal sa morom benn bal. Njàmbur ak Amitié FC tamit dañoo tembo, ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. AS Kaffrine Bet Duc doon ko dóor ko kon 2 bal ci dara. Esamaye FC nërmeelu ci kanam Thiès FC, mu daan ko kon 1 bal ci dara. Ñu wax ci leneen ak Coupe du monde moins de 17 ans yi ci wàllu football. Sénégal nekk ci groupe C bi, bokk ci kon ak Croatie, Costa Rica ak Émirats arabes unis. Nekk nag édition boo xam si mooy bu njëkk nga xam si dina am 48 sélection nar ko football kon 3 fan jàpp 27 fan ci weeru novembre atum 2027 ca Qatar. RS Berkane bu Maroc moo daal di jël tay ci dimanche ji coupe bu confédération africaine bi nga xam nekk kon loo xam si tey ji lañ ko doon jongante.
Ñu wax kon ci championnat bi ca biti réew, Espagne nga xam si dafa tëj tey ji kon ab championnat am. International sénégalais bi di Pape Gueye daal di dugal ñaari bi, dafa doublé ak waa Villarreal ci kanamu FC Séville, daan ko kon 4 bal ci 2. Champion bile di FC Barcelone itam dafa dominé bu baax Athletic Bilbao 3 bal ci 0. Lewandowski kon dafa doublé moom itam. Ak Angleterre itam daal nañuy tëj seenub championnat ni ki tey ji ak Liverpool mi nga xam si nag jël na ko ba noppi, war a sax football Ligue des champions, nar ca ànd ak Arsenal ak Manchester City ak Chelsea bu Nicolas Jackson, waaye itam waa Newcastle dinañ ca bokk. Tottenham bu Pape Matar Sarr itam ñooy vainqueur bu Europa League, ñoom itam dinañ disputer kon Ligue des champions bi nekk nag kon Sport Weekend Kaderlo boo xam ni Youssouf Bodian moo ko réalisé. Yam fi mbokk yi, gërëm leen bu baax a baax, yamoo itam ak li nu cërale woon ci waxtu jeex. Jaajëfal bu baax a baax Kadero Abdoul Khadr. Li ëppoon doole ci xibaar yi bokk na ci immeuble ba nërmeelu ca Touba ba lu gàtt gàtt ñeenti doomu aadama ñàkk seen bakkan. Kader Lot moo fare woon ci digital bi, Serigne Saliou Seck nekkoon ci kàddu gi, production Matar Samb, réalisation Mohamed Diop ak Ndongo Ka.